Daal di dugga dem. Mais kanta fi muy jëlee avion, passage bi noonu, Rox laal vidéo nii senap, bu ko defee ma xaru. Man maay wax ak yéen, wala déggoo leen ma? Man Mara Dibol maay wax ak yéen. Maanaam fi ñuy jëlee avion, fi ngay wàccee ci avion bi, Léopold Sédar Senghor kii jas bi, fi ngay wàccee ci avion bi nii di dugg ci aéroport bi nii, bu ko laalee senap, man ma xaru. Man sëñ Bada Kéemaan, man maay wax ak yéen. Gaw ma ne ci aéroport bi la jaar. Man maay wax ak yéen. Certitude laa ciy am. Li may wax nii, certitude laa ci am. Su ma weddee rek na teg preuve. Mi ngi may dégg, maa ngi koy dégg. Na taal laay fam léegi wane ne maa ngi Pikine wala maa ngi Parcelles wala maa ngi Géejawaay wala mi dem na ci armeeru yaayam wala armeeru baayam. Mi ngi nii, xool ba xam ndax Rox lu fanaan police su Plateau. Buñ xëyee jël si ko mu dem camp pénal. Maanaam li des ci gàmmu gi nii, Rox camp pénal la jëm. Man Mara du Peuple maay wax ak yéen. Kenn du ma weddi, kenn du dindi samay wax. Loolu xam nañ ko. Yéen lañ mën a nax, mais ñun kenn mënuñoo nax ci yooyu, kenn mënuñoo nax. Parce que gis naa Maam Ndiaye Savon, xam nga, mu takk ay feram, paccal ay weenam ci maire bu toll ne moom, maire bu tojotoo, maire bu yàqu. Yaa ngi may dégg naan day feeteeg doomu Pikine bi moo am fit ak doom. Ma ne doomu Pikine bi bu amee fit na toog taal caméra jàkkaarloog Sénégalais yi ne maa ngi Pikine. Du ko def. Aji Maas, Aji Maas police la yendu. Fi may waxee yow, gaa yaa ngi koy wër nii. Plainte yi dugg na, plainte yi ñi fa amoon plainte ñëpp fi mu toll nii contacté nañ leen, woo nañ leen. Rox su nekkul Sénégal. Su ma weddee daal, man xoolal sëñ bi, wuy ma, man contre ma Rox dem Sénégal, sama yoon nekku ci. Maa ngi toog fii suba ba léegi, aw ma problème boobu. Mais dama ne actuellement Rox nekkul Sénégal. Su ma weddee na taal caméra, na dulloo sëñ Bada, na ma dulloo. Man loolu laa wax. Ki naan ma jël ma kan la? Da nga am information. Cheikh Fall, xanaa mbokkum Rox nga? Jël leen Cheikh Fall, gars yi modérateur yi. Rox nekkul Sénégal. Man maay wax ak yéen. Kii ne moom mbokkum Rox la, jël leen ko. Anamu nekkul Sénégal. Su ma ne la nekkul Sénégal, nekkul Sénégal. Rox nga naan ma nangam. Man may wax waxi Rox, di défier Rox, di leen wax ne Rox nekkul Sénégal. Maanaam seen ñoom yii ñuy def nii dafa yomb. Maanaam dañuy nekk ba gaa yi fàtte. Yaa ngi may dégg? Période màggal ñu buruxloo ñëw, période gàmmu ñu buruxloo ñëw, laal benn 2 jours photo wu senap denc. Buñ jëlaatee vol ba dellu doogu dugal. Rox la gën a xam ne, Rox la gën a xam ne bu taalee caméra ne maa ngi Sénégal, Mara du Peuple xaru. Man maay wax ak yéen, na ma dulloo léegi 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 nii daar daar mu may dégg. Caga jépp a ngi fi, timam bi, caga jépp a ngi fii ci live bi toog di seetaan. Maanaam cagam yépp ñi ngi ci live bi toog di seetaan. Rox nii may wax ak yow mi ngi ci live bi di ma déglu. Na dulloo Serigne Bada Kéemaan ndax ma génn TikTok bi. Na taal léegi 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 ne maa ngi Sénégal, day duul, du am. Na ko taal. Man kay sëñ Bada may wax ak yéen. Déggante naag waa police, déggante ak waa section de recherche. Fi mu toll ñi ngi koy wër. Man balaa guddi dinaa xam ndax ci aéroport bi la jaar wala frontière u Gambie la jaar. Lu ci mën a xew, man bala may tëdd ci lal dinaa ko xam, parce que fu ne bàyyi naa fa samay correspondant. Nekkul Sénégal. Nataal caméra léegi nii ne maa ngi Pikine wala maa ngi Géejawaay, du am. Loolu mooy ñëw ñëw boo xam ne ñëw fitna la. Yow ñëw boo xam ne booy wàcc si ñëw sax sa buntu kër da ngay tiit, da ngay kaalawu mël fawu. Sa waa koñ duñ la xàmmee kenn, sa waa koñ duñ la gis. Man gisuma kenn sa koñ koo xam te ne gis na la. Amul kenn ci ñoom koo xam te ne yow gis na la. Kenn gisu ko ci, kenn ci ñoom gisu ko ci. Loolu mooy ñëw, loolu mooy safure ci jeeg boo xamante ne mère bu tojotoo boo xamante ne yow daanaka am nga 50 at, am ay doomi tubaab, doom yoo xamante ne yoruñu sax turu jullit. Xanaa sax boo leen indi woon ba Sénégal nga baleen fa sax, jàngul leen alxuraan, tuubal leen sax ñu nekk ay jullit sax. Mais ab mère de famille nga ñu tuddee la soxna Roqeya Faal, jigéenu jullit, araam na nga sëyeeg jigéen góor bu nekkul jullit. Déjà boo sëyee ci loolu nga am doom, doom yi sax nga war leen tuddee doom turu jullit. Kon kay ça veut dire yow doom yi kay moomoo leen. Doom yoo xamante ne yow sa waay nekkook seen baay, gisoo seen baay, déggoo leen, yow doom yi yoruñu turu jullit, Déet, non, dañuy waxante dëgg. Dafa am loo xamante nii du man, Yàlla moo ko tere, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam tere ko. Ku ko def génn nga xeet, maanaam ku ko def da ngaa murtat, maanaam da nga murtat. Yow yaa gën a bon sax yéefar. Loolu mooy da ngaa murtat. Murtat, ku murtat ci diine islam dana la war a tër, rendi la, rey la. Boo deewee duñ la suul ci ay armeer, kenn du la sang, parce que nekkatoo jullit. Maanaam da ngaa génn ci jullit gi. Yow da nga dem sëy koo xamante ni bokkoo leen diine. Loolu lis Yàlla da koy tere, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da koy tere, Borom Touba da koy tere, Maam Cheikh Fall buggu ko, Baye Niass buggu ko, sëñ Alaaji Maalik ak Bou Kounta Ndiassane, amul kenn koo xamante ni mën nga ko légaliser ci ñoom, parce que ñoom ñëpp Yàlla, Yonent bi la ñuy topp. Yow nga dem sëy koo xamante ni du jullit, nga am ci ay doom en tant que ab jullit sa biir kër, ay doom nga beneen boo bokkul religion di fa yeewoo, di dem église ak messe ak a ñëw, ngay dem di leen yóbbu. Ay waay sëñ bi, kooku loolu du ndam nga. Nan waxante dëgg, nan waxante dëgg, loolu du ndam. Dafa am loo xam ne dafa yomb ci réew mi. Bala may dee nga duulkat yeeg caga jeeg yëpp génn taxaw, waaw, di am lu ñuy wax ak mel ni yow sëñ bi, mel ni ñun dañ ko soxore soxore wuñ ko, defuñu ko dara. Mais ñun dëgg la ñuy wax, li ñuy wax nii dëgg la. Am na loo xam ne dafa yomb. Yow mënoo nekk ci réew mi di saaga sénégalais yi, di leen xas guddeeg bëccëg. Yow kaanal la xamee ngay encaisser ay 300 000 francs. Kaawu Ndey Xadi bii, Ndey Xadi bii rek kaa la. Kaawu Ndey Xadi bi rek mën nañ cee tee Rox. Procureur bu ne ko woon taraw liif jàpp, danaan ko yow ban lien nga am ak ndaw si, lan ak lan nga séq ak ndaw si, du génn Sénégal. Moo tax may wax ak yéen ne Rox nekkul Sénégal. Na taal caméra ne maa ngi Sénégal, loolu kay gën a yomb. Na dulloo Serigne Bada Kéemaan rek, na dem taal caméra bi léegi live ak waa tim bi, ñu tapoteel ko, commentaire ko, mu ne maa ngi Sénégal. Du am na ma dulloo, loolu kay gën a yomb. Du ngeen ko mës a, du ngeen ko gis. Fi mu toll nii, lii mu ci am nii jeex na, dina gaawoon na mat Sénégal. Lii mu ci am nii 2 jours yi nii, gore bi nii, laal ko nii, laal ci aéroport bi nii, toog nii, c'est fini, ça y est. Julli tubaab fa la yem, dana ko namm. Maanaam nekkatul Sénégal fi may wax ak yéen. Xaw ma daa nekk Gambie wala dafa nekk Allemagne, xaw ma fu mu nekk. Yow koy da ngaa mën bay def, yow xale nga nekka wala maire bu tojotoo nga, da ngaa làmb sa lëf mu wow ndax amatul ndox, ndox ma jeex na. Am nga fit, nee nga doomu Pikine nga. Waaw, yaa xayra mulaati nga. Boo demee nga bay toog di vidéo di dugal kay, ñëpp xamee la live kay, ngay taal di ambiance. Waaye da ngay taal nga. Yow taalal rek, taal rek, nan la laaj taal, taal. Yow taalal rek, wan ñu miir wala palanteer. Da ngay taal rek, wan ñu palanteer bi nii, jël caméra bi nii, wala nga dem palaasu maire bu tojotoo bi. Demal palaasu maire bu tojotoo bi may bañ a tudd rek, demal palaasam. Yaa ngi Pikine, mi ngi Pikine kay, sorewul kay, même benn distance bi la. Mi ngi noonu kay, takk ay feram, paccal ay wenam, di xale xalelu. Demal palaasam, ngeen bokk ambiance, xool ndax aji maas du téegal seen ndeyam déet. Demal, loolu kay gën a yomb. Victoire nga mënoo daw ba pare naan da nga am victoire. Daw daw ba pare daw duute mbaay nga daw ba pare ngay taxaw naan da nga am victoire, loolu mënta nekk soxna si Rox, loolu du victoire. Yow ñëpp waroon na savourer ba mu des yow. Kon ndekete man octobre rose bi, cagnotte bi, naka jekk ma ne Rox terrain la bëgg, naka jekk ma ne Rox cagnotte bii, octobre rose bi, 50 millions li muy laaj, naka jekk ma ne terrain la bëgg, terrain, terrain la bëgg, jam ñaajo terrain. Rox daa bëgg a ñibbi ndax xam na ne Allemagne neexatul ci moom, lam doon am amatu ko, ma nga ca kaaya. Encaissé nga Ndey Xari 300 000, encaissé fi Aziz Ala Ndiaye 300 000. Loolu Réak Ramzi yéen a doon xuloo, ngeen yàqante ndax yow da ngay wax say rus say source. Encaissé nga Elimane Lam 300 000. Loolu boo demoon tey police da la koy laaj. Béti ma nga fa toog di xaar, ndax béti mosoo ko dégg mu wax plainte. Béti ma nga toog di xaar. Yaa encaissé 300 000, mi ngi ci live, dagg nañ vidéo bi, vidéo mi ngi ci biti. Béti yóbbu na vidéo bi cybercriminalité, vidéo ma ngay toog foofu di xaar. Nga yàq ko, duulal ko, wax ko ay bal. Waaye sénégalais loolu dafa yomb nga. Ku leen ko defoon yéen ñi ànd ak moom dina leen naqari. Xanaa ngeen doon ay vaurien rek, doon ay caga yu tojotoo rek, seen xol di bon, ngeen di siisu, loolu rek la. Mais toog di yàq nit, ki koy yàq yow nga ne kooku noonu daal moo meer, moo mën, moo ëpp doole. Léegi moom ki ñu yàq nga moom toog noonu tocc, ngeen yaakaar biti dafa toog noonu boole. Ay, laa ilaha illallah, si ndaw dëkk bu amut loi. Liñ fi waxal béti ci réew mi, ci dëgg réew mi, non, béti bu pelentul ndeyam dañ naan kon li ñu doon waxal béti dëgg la. Pelent béti ngi toog di xaar.
Plainte Aji Maasa ngi toog di xaar. Maam Bassine Thiam, ñoom ñëpp dañoo plainte. Fatou Laobé, ñoom ñëpp plainte nan ci réew mi. Man Mara Dibor maay wax ak yéen. Maam Ndiaye mi day duul bu tegoon bët rox jàkk jaxran, c'est fini, ndax moom day jouer film. Loolu lépp nga def ko ci réew mi, ji bëgg a jékki-jékki génn dugg nii génn see sauf na taal caméra, taalal caméra ne maa ngi Pikine xuru naar. Taalal ngay taalal rek ne maa ngi nii xuru naar, wala nga wan ñu fenêtre nii, wan ñu mbedd Pikine yi nii, xool ndax yow di nga taalati wala doo taalati. Rox mandat dépôt nga jëm. Xam naa mosoo xam luy mandat dépôt. Mandat dépôt mooy manger dormir, maanaam juge bi da lay denc foofu nga dem noppal sa yaram, noppal sa esprit, noppal sa xel, parce que yenn yi tamit dof da koy def ak ndof. Dof yu bëri ñi ngi draatuloo ci nit ñi. Dof yu bëri ñi ngi yor ay téléphone iPhone 17 di taal seeni caméra di live, nit ñi di leen tapotel di leen seetaan, fekk na ay dof na. Dof yi dañoo bëri ci réew mi di te nanguwul ne dañoo dof, nanguwu ñoo faju, du naan garab, duñ pikiiru, te ay dof nan. Lii mooy waral tey bu la juge bi ne woon taraw liis jàpp mandat dépôt nga jëm yow d'abord, ñu dajale kulli plainte, dajale plainte yépp ba pare yow. Sama téléphone fu mu nekk? Déggoo ma de. Wala déggoo ma? Maanaam plainte yëpp dañ koy dajale ba pare, yow na la demal toog xaar mandat dépôt. Yow li nga fi tooñ ci ay nit dafa bëri, sëñ Bara sax tooñu leen, ndax mandat dépôt ñi mu jotoon tooñ ñëpp tëdd na seeni plainte. Man benn plainte laa am, muy waykat bi, jeex na, yàlla na fa yem. Mais yow li nga am ci ay plainte dafa bëri, li nga am ci ay plainte moo bëri. Sëñ bi bàyyil di ma woo, yaa ngi may seetaan di ma woo. Wuy ma, bàyyil di ma woo bala ma lay bloqué. Boo continuer di ma woo nii dama lay bloqué. Man damay live, sujet bi du sujet boobu. Nit boo bañee ñu wax la dara da ngay bàyyi ban dugg ci sujet wala ban live nga doog a demandé. Boo ma continuer di woo dinaa la bloqué nag, dégg nga? Yaa ngi may dégg, looloy dëgg. Voilà. Non weesu yabaate nan def. Yow tojal fi ay nit, yàq fi ay nit, ba am fi buzz, yàq fi ay nit ñu di la kañotel di la ko jox, nga yàq fi ay nit ñu lay defal octobre rose, ah di la tapoteel di ànd ak yow nan la waaw yaa fi ne. Mel ni yow boo duggee Sénégal sa baay moom kaso yi, wala yow sa papa procureur la, wala sa nijaay juge la, wala luy problème bi. Parce que da nga ànd ak Ousmane Sonko, policiers yi nekk aéroport yëpp xaaj bi ay joolaa doon, man xam naa loolu. Boo demee dugg mën nañ la xàmmee, duñ la yoole. Xam nga bu doon sëñ Bara Kéemaan moo dugg moom tàcc dugg rek dañ naan non, gars yi dañuy woote xool, dañuy woote xool ba xam procureur soxla na sëñ Bada wala soxlawul sëñ Bada. Mais bu fekkee na nga ànd ak Ousmane Sonko, nitu Ousmane Sonko yi ñoo naan la xoolal mën nga dem ñu régler la ko après nga ñëwaat. Man mi proposé nañ ma ko, man leen sëñ bi man doy na, man duggaguma Sénégal ci kanam fii ak xëy na fii ak 10 ans mën naa dugg Sénégal, mais léegi soxlaaguma dara Sénégal, dërëm tous ñaari salaamaaleykum soxlaaguma ko Sénégal. Billahi barke alxuraanu karim. Maanaam boo àndee ak Ousmane Sonko nii dan lay wax lu leer, ñëwal nga xeex lañu. Boo bëggee dugg Sénégal doo am benn problème, dañ la mën a dugal, maanaam assister la sécurité bi génn war la. Léegi nga da ngay dugg nii 2 jours 3 jours def say vidéo senap denc duggaat ñëw dugal affaire yi. Léegi nag buñ ma weddee nii, buñ ma weddee nii, na taal caméra nañu woon xuru naar mais maa ngi nii Pikine. Tëli Sénégal yi ñëpp xàmmee nañ ko, benn la fi bokk la sax tëli Gambie, tëli Sénégal yi suuf soosu ñëpp ko xàmmee ganus gi. Nañu woon rek taataay poto poto yi fu kii yi ñax yi nañu maa ngi nii, parce que xam naa ne Sénégal nawet na nekk, ñax yu vert yi moom ma nga fépp. Nañu ko woon rek ne maa ngi Sénégal, Mara du peuple xaru. Déggoo ma de, na taal caméra. C'est que Rox moo war a bàyyi duul yi mu nekkee. Man d'accord naa dem nga Sénégal, taal nga sa live ne ah tubaarkàlla man kat Sénégal laa gàmmoo nangam ak nangam, demoon naa ñibbisi naa. Mais kantaa nag bëgg lëre Sénégalais yi mel ni yow yaa ngi Sénégal di dem ak a ñëw fu la neex, Loolu moom amut, loolu moom c'est pas vrai. Rox nekkul Sénégal. Mi ngi may dégg nag, te xam naa ne bu dee li may wax du dëgg, Rox ci saase nii may wax ak yow day taal live fam léegi nii, 2000 personnes yi daw dem fa vérifier yi, xool gaa yi dagg dugal. Nekkul Sénégal. Te gëw ma ne aéroport Diass fa la wàcc tamit. Je défie Rox, bu dee ci aéroport ba la wàcc, nañu wan avion bi bi muy wàcc ak bi muy dugg ci passerelle yi, nañu ko wan caméra bi fi mu Sénégal, nañu ko wan. Gëw ma ko, ndax Rox man ci samay source mënta wàccee aéroport Diass, parce que këyit bi mu yor moo tax. Këyit bi mu yoree, maanaam moom du mën a wàcc ci aéroport, mais mën na jaar voie terre, maanaam mën na wàcc Gambie, dugg ci frontière bi, ñëw Sénégal. Comme nag day bëgg a defante, mën na dem ba ca aéroport ba, vidéo Senep wane na maa ngi fii, fi laa jaar, fi laa wàcc, wan leen plafond yi comme ni ko caga ji di waxee, ah dugg. Bu ko defee ñu ne hoo, Rox Sénégal aéroport la jaar. Ba tey it gaw ma ko. Na vidéo rek wan ma passerelle bi, ñu xam ne Rox comme ni mu ko defee moom ak Gansiri Fall rakkam jooju nga xamante ne nii Rox dafa duula duula duul kaawa kaaw ban tëj ko police, yóbbu ko camp pénal, musu ko yóbbul colis, musu koo jëlal avocat. Bi rakk ji génnee tamit da koo mere waa kër Rox, ne ko bul la gisati ak Rox, yow Gansiri boo amee jom, bul la gisati ak Rox, bis boo toogateeg Rox ñu génn ci yow àdduna ak alaxira. Boobaak léegi tamit gisuñu Gansiri yéeg ci laay fam, gisuñu Gansiri wax ak moom. Mais comme Rox nag nit la te seen mbokk la, te nga kéwél dina tëb doom ja bët, maanaam di nga gis ku juddu ci ku juddu xaw ma nu koy waxee ci gileem, ah ku war gileem xaw ma di war mbaam, maanaam koo koy Rox moo gën a bon seen xeet. Li muy def seen waa kër bëgguñu ko, ànduñu tey àngu suba, mais comme seen mbokk la, bu ñëwee nga faaw ñu dalal ko, faaw ñu may ko vidéo, loolu mënta ñàkk. Lii moo waral Gansiri may ko vidéo, ànd ak moom, ambiance ak moom. Léegi nag sëñ Bada ay waxam du ci sori. Rox taalal caméra wan ñu mbedd xuru naar, point final. Mara di peuple xaru, man maa ko wax, man sëñ Bada. Taalal caméra wan ñu mbedd xuru naar, waxal sénégalais yi ne demoon nga Sénégal mais ñibbisi nga. Waxal loolu rek, boo ko waxee man amul problème. Waxal loolu. Rox bu joxee 10 millions tamit lekk na 7 millions, maanaam cagnotte bii te ciy faj aajoom, parce que Rox xëyul gontul. Rox xëyul gontul, amul lu mu leen mën a wax ne damay liggéey lii, amul bulletin de salaire. Bu ma weddee na dem génne bulletin de salaire yi. Ñaari doomam yooyu ñuy fay ci lay dund, luyaas, nourrir, dormir. Li ci des mooy ci wéef yi. Yàgg naa leen wax ne Rox day encaissé. Ba ngeen fi dalee live ba léegi, chaque jour, chaque daanaka 3 mois, 4 mois, Rox daggale. Ngeen dégg ku ne wéef na ko 300 000, te moom par 300 rek lay laaj. Dafa mel ni moom dafa am rabi 300 000. 300 moom mooy problème moom. Moom du yéeg mukk, du laaj un, du laaj deux, moom 300. Elimane Lam wéef na ko 300 000, dégg ngeen ko fi, Rams moo ko wax. Abba Aziz Ala Ndiaye wéef na ko fi 300 000 pour mu yàq béti, Rams moo ko wax. Berke Dembo Ndiaye moom ak Adamo ku ne encaissé nga 600 000 francs, 650 000 xaw ma. Rox kon moo jël 350 000 parce que Adamo moom nee na moom 300 000 la ci lekk. Loolu man du samay wax, sosuma ko, inventé wu ma ko, def ma dara. Kon ñoom dañuy encaissé pour cas, maanaam dañuy naan deretu nit pour mën a dund. Parce que bu fekkee ne yow dañ lay fay ngay wax ci nit ki, bu fekkee yow dañ lay fay ngay wax ci nit ki di lekk xaalis boobu, yaa ngi naan deretam, maanaam yow deretu nit ngay naan, maanaam yow yàppu nit ki ngay lekk. Booboo gën a bonati sax toog nii di jëw nii kese. Ñoom maanaam loolu la ñuy def. Man sama yoon nekku ci de, du man de. Loolu ci réseau bi la, ci TikTok bi la xewee. Ñoom ñoo ko wax, ñoom ñoo maanaam Ndey Xadi moo ko wax, Rox avoué na, Adamo avoué na, Rams moo ko waxoon, Rox avoué woon na. Man sama yoon nekk ci, man moom sosu lu ma dara kenn, wax dëgg yàlla. Lu ma waay wax tooñ ma, nii laa ko déggee, man ak yéen a ci yem.
Nii laa ko déggee ci TikTok. Man sama yoon nekk ci, sosuma ci dara, yeeyu ma ci, yàbbu ma ci. Waaw, Bada Wave moom dee leen ko bind bu baax a baax, mais Bada Wave moom dégg goo leen ko ci benn histoire. Ñu ñëw ne diw dañ koo fay 300 wala 1 million pour muy kaa, moom dégg goo leen ko. Bada Wave nag dee leen ko bind, neex na ma trop, sama deuxième tour la. Mais alhamdulillahi rabbil alamina, gàcce nga laama ba vraiment, oui, vraiment, vraiment, merci beaucoup, vraiment. Waaw, dee leen bind Bada Wave, vraiment, vraiment. Lu coow li di bari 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 bari, li wax ji di bari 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 bari, dégg goo leen ku ñëw ne transaction baa ngi nii, lii la sëñ Bada waxal. Wax dëgg Yàlla, waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Waaw, je touche le bois, je touche le bois, je touche le bois. Xale Maroc bi, xale bi nekkoon Sénégal, xale Maroc bii, Maroc du Espagne de, du Amérique, du Allemagne, du France, xale Maroc bi bii, xale Maroc bii, dama ne je touche le bois. Nit moom ñëwagu fi ne Bada Wave kat dugalal nañ ko 300 000 pour muy yàq nit. Waaw, ku mu metti nga deewal, loolu la Yàlla dogal. Waaw, dëgg-dëgg, jërëjëf. Ku mu metti rek deewal, gasal teen nga dugg ci yow, loolu yow la. Wax dëgg Yàlla, lii la Yàlla dogal. Léegi nag ñoom ñi nga xamante ne ñi ngi encaissé xaalisu jàmbur di yàq nit, ñoom ñoo dem ba waxal ko seen bopp, seen gémmiñ, kenn forcé wu leen. Ñoom yëpp ñoo ko waxal seen bopp, ñoom yëpp ñoo avoué. Rox dafa avoué, Adamo dafa avoué, Ripaas ki nga xamante ne moo tax ñu naan Ripaas Papa Naar, mbokkum yaayu Pape Mbaye, moom it gis nga ko fi. Ñoom moom, waaw, yaa ma gën a xam, man sama yoon nekk. Ñoom tamit ñooy tegi ay audio jàmbur. Mara di peuple, Yàlla musal na ko ci loolu. Dégg goo leen ko benn yoon mu teg fi audio jàmbur ne kilifa gii laa doon waxtaanal wala diw wala diw. Loolu ñoom la encadré, ñoom la concerné. Bëgg-bëgg am na, bañ am na, lii moo am. Yàlla musal na ma ci loolu, alhamdulilah rabbil alamin. Je touche le bois, na leer. Waaw, xale Maroc bii damaa doylu nag, damaa am valeur nag. Déedéet, ay tet tet tet, déedéet, déedéet. Borom or yeeg jamaa yi, lu ma takk maa ko moom. Borom or yeeg jamaa yi, non, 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 déedéet, du ma n'importe qui nag. Ah, déedéet, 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 du ma ko laal, du ma n'importe qui nag. Wop pop pop pop. Xale bi am crédibilité, xale bi am valeur, am personnalité ci boppam. Non, kenn dégg ko ci ñàkk fay doon. Alhamdulilah rabbil alamin. 300 000 ak yooyu, non, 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 non. Bada Wave moom, wax dëgg Yàlla, lu ko waay mën a waxal moom, kenn dégg ko ci ripaas. Xam nga lu ma may loolu? Ndax du may weer samay nit. Nit nag li ngay def la la Yàlla di fay. Bu fekkee ne ku la indil source nga weer ko, ku la indil source nga weer ko, comme ni ko Kaliphone Sall defee démb, xale bu jigéen boobu ñëw indil ko source, mu weer ko, xam naa dem tafu ca kaw ministre ba encaissé ko. Moo tax it chaque jour sa sutura day xaawee ko. Mara di peuple du joobee noonu nga bokkuma ak ñoom, wax dëgg Yàlla. Waaw, xale Maroc bi daal ci doy loolu la ko Sénégalais yi xam. Alhamdulilah rabbil alamin. Ah, xale Maroc bi, waay waay waay, ci personnalité la ko gars yi xam. Kii nekk ba Europe, dëkk ba ñëpp bëgg a dem, dëkk ba nga xamante ne mooy dëkk tekkikaay bi, nga dem fa di toog di encaisser 300 000 ngir yàq nit. 300 000 francs, te yow boo taalee sa live kenn du dégg, nga amee coow li, amee bruit, naan laay lay la laa sama lii sama nangam, te fekk na yow 300 000 moo la fi baax pour nga yàq nit. Yow publicité woo di am xaalis, jaayoo, mais 300 000 pour nga yàq nit. Te saa bu ngeen ko defee daggale, ñoom ñooy weerante seen biir. Ñoom kaakat yooyu ñooy toog di weerante. Kali naan ko encaissé nga 300, Adamo naan ko maa lekk xaalis beeg, Rox naan ko waaw, assumé naa, maa lekk ak nangama, tàpp naa sama lëf ak maanaam c'est comme ça. Europe da ngeen a amel àq waa Allemagne, yéen am ngeen àq waa Europe. Aji Saliou, man ci dëgg rek laay tegu, barke Sidi Ibrahima, man ci dëgg, man ci source yi leer naa ñu laay tegu, bokkuma ak ñoom, duñ benn sax foofu toggootu la. Man xale bu am personnalité la, nekkuma ci yooyu. Ku sa xol di dagg nga yow la nga dagg, na sa xol di dagg ba vinaigre nàcc, yaa xam. Mais lii moo am, lii la Yàlla dogal.
Lii mooy xale bu am personnalité bi, kenn du ko dégg ci ñàkk fay doy. Alhamdulilah rabbil alamin, je touche le bois. Kenn du ma dégg ci Bada Wave, kenn du ko dégg ci ñàkk diw nangam nangam mu yàq nit sami. Alhamdulilah rabbil alamin, je touche le bois. Kum naqari deewal, looloo am, loolu la Yàlla def, loolu la Yàlla def. Ñoom ñi nga xamante ne ay kaymaanan, ay kafaaran, amuñu lu ñu lekk nag, di wër di yàq gor ñi, ñu leen di jox ay 300 000. Ñooñu moom xàmmee nañ leen, histoire bind na ko te du deñ mukk ala yow mi diini, te dañoo ami doom. Ñoom moom du deñ mukk, mi ngi fi, mi ngi ci TikTok bi, vidéo yi du deñ, du effacé wu, te chaque année day génn di ñëwaat. Mooy ñi encaissé 300 000 doon yàq biti, ñi encaissé 300 000 doon yàq kii nga xamante ne mooy nu mu tuddati sax, ay aji maas ak waaw, gis nga ko, bind na ko ñu ne parce que Mame Ndiaye Savon yàgg naa wéef. Loolu tamit xam nga coow lu amoon na fi. Mame Ndiaye Savon yàgg naa wéef ki nga xamante ne mooy Rox, wéef ki nga xamante ne mooy Adamo, ngir ñu yàqal ko ay nit, yëkkati ko moom. Waaw, je touche le bois nag, alhamdulilah rabbil alamina. Man daal lii laa wax, man Mara di peuple. Léegi nag Rox ak mooy dégg na taal caméra wan ñu mbedd Pikine yi, na taal caméra wan ñu mbedd Pikine ne maa ngi Pikine, xuru naa rek nii du am, bu amee ma xaru. Yéen la mën a dofloo, waaw, yéen la mën a dofloo. Yow dem Sénégal goo xamante nii sa waay doo vidéo, da ngay vidéo di denc, da ngay vidéo di denc, maanaam vidéo di denc ngay def, da ngay vidéo denc vidéo bi do dëgg. Nataal Rox ñibbisi naa, ñëw naa nangam ak yooyu. Nataal man de samay wax moom kaani la, nataal rek, nataal caméra, loolu rek la, amul leneen. Ku weddi daal jarul, jarul saaga ndey, jarul xuloo, jarul def dara. Nataal caméra, mi ngi may dégg, maa ngi koy dégg, mi ngi seetaan. Nataal ñi doon saaga ñu bari police nañ yendu tey. Ñoom ak police yi ñu ngi wootante suba ba léegi, gis ngeen ko, gisoo ko, fu mu jaar ak fii nangam ak nangam. Nataal.